Abonné wul ci seen bii di Nawel TV ngir ngeen mën di jot seen vidéo fi ngeen mën di toll, ngeen bës cloche bi di ngeen mën di am vidéo yi ngeen.
Ci boppam la. Xam nga ceeb dafa bari ay qualité, dafa bari ay jiw yoo xam ne dañoo bokkut. Gàncax bi ni muy taxawee ak car bi ni muy taxawee ak catu ceeb bi ni muy génnee mooy yombal picc bi pour mu cof ko. Waaye bu fekkee ne cat bi day taxaw nii comme nii, picc bi bu dalee pour mu jot ko day xaw a jafe. Am na ci yoo xam ne sax day xaw a am cat, cat boobu la picc bi du ñeme ba bu koy boo dee cof, cat bi day juwaloo ak moom di ko jam. Loolooy waral nag du ci sawar. Waaye bu fekkee ne yeneen variété yi, ay 108 ak yooyu noonu, ceeb bi moom picc bu taxawee rek maanaam da koy cof ko, da koy yomb. Loolooy waral 210 bi ak yeneen ceeb yi ci des moom picc bu sew bi du leen ñeme lool. Picc bu ñuul bi nag moom bu wàccee ci biir tool bi, bu wàccee ci biir ceeb bi moom da koy tëral. Bu yàggee rek dañ koy def grand place. Bu ko defee fu ñu tong-tongee, bu yàggee rek dañuy tëral ceeb bi, def ko xànq bu yaatoo yaatu. Loolu nag day yàq, boo ko mënee aar moo ci gën. Waaye picc bu sew bi tax ñuy dàq picc moom mooy bi nga xam ne day cof meen bi, bu ko defee ceeb bi foom wala mu doon popp wala maanaam mu yàqu daal, day avorté, da koy avorté loo. Bu ñëwee cof ko, meen bi day génn, ndax fo ceeb bu foccoo maanaam njëlbeen gi meen lay doon, bala moo forme doon ceeb meen lay doon. Léegi nag picc bu taxawee, bu ko cofee nag, bu bënnee, bu xasee ba bënn nag, léegi nag loolooy waral nag maanaam ceeb dootu fa mën a am. Waaye nag fi mu ne variété bii nag moom ñu ji nii 210 bi moom, loolu ma wax léegi mooy tax mooy protéger ceeb bi ba picc bi du ko ñeme, picc bu sew bi ñuy wax saboor. TV moom seen liggéey bu dut tool yi sax, particulièrement seen yi ñuy jàll yëpp dafa am solo ci xew yeeg yëpp rek yoo xamante si ni ñu ngi koy jàlle seen site moom dafa am solo lool lool lool. Rafetlu liggéey bi rek, xanaa di sant mbokk internet yi ak ñi ne ci caméraman bi ak ñi ne ci image bi yëpp, ñu leen di sant baax. Seen liggéey rafet na lool. Bu ngeen ci góorgóorloo da def comme yeneen sites yi di gën a évoluer, mën ngeen dem ba egg ci yenn sites yu mag yee mag yi. Information daal moo am solo ak jàllale la loo xamante ne ñëpp dañ koy bàyyi xel, surtout rawatina nag loo xamante si ni lii dafa ñor adduna bi yëpp, rawatina Sénégal. Nga xam ne wàllu mbay meek yooyu noonu, boo ci dee yëngu di ko jàllale, sa information nga koy teg ci temps, sa image di rafet, ngay jàll di am importance, nit ñi des na ko des dinañ koy di ba xel. Bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ci loolu rek. Bu ko defee liggéey bi moom wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko lool, ndax ñi ngi suivre bi ñu misaanoo, ñu ngi gis image yi, bi ñu si engrais ñoo ngi gis image yi. Kon nag ceeb bu tollee fii ñuy gis image yi encore, buñ jàllee ci kanam ay góobaag yooyu, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ñuy gis image yi ak yeneen yeneen yi. Yooyu moom day tax ñuy bàyyi chute bi bu baax a baax, ñu koy bàyyi xel. Am na solo lool, di leen sant bu baax a baax.
وأنقذ من جهالة وأنار الأبصار وأحيا الضمائر والأفكار. يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه.
Abonné wul ci seen bii di Nawel TV ngir ngeen mën di jot seen vidéo fi ngeen mën di toll, ngeen bës cloche bi di ngeen mën di am vidéo yi ngeen mën di soxla fi ngeen mën di nekk ci biir réew mi.
Bëggoon sa mag ju baax ji Sëñ Mustafa Basiiru.